Bu bees da ubbi la, ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Maa ngi leen ziar bu baax.
Ñu ngi leen di fay.
Alhamdulilah. Man, j'ai juste une contribution à donner. Damay njëkkee ci Aceke, mooy xale bu ñuul bi. Du moment qu'elle n'est pas mariée, am na droit génn ak ku ko neex, am na droit dem fu ko neex, am na droit ànd ak ku ko neex. Loolu moom ñit ñi waruñu ci sax focus. Mais kanta xale bu jigéen bi moom, soxna Jaara, dafa topp mbëggeelam bu mu ëpp. Lonkoo neex na, waaye koo bàyyi mu dem ak mbaggam. Moom ni ko xale bu góor bi def, ñu divorcé, mu génn def interview wax lu rafet. Bu ko xale bu góor bi bëggoon, day reculer ñëw jësi ko. Def na interview, wax na lu rafet, gisul xale bu góor bi def benn pas. Interview yu mu def yépp manqué, waaye di fu mu nekk naan jig sa jëkkër moo la mën a dugal àjjana. Jugé wu ma kenn au plus profond de, mais moom mënul dugal kenn àjjana. Fuñ ko fekk mi ngi ca soirée yeeg ci lëmbal geeg ci xale yu vulgaire yi, kon moom dugalul kenn àjjana. Moom nag segam moom mu ñoo doon, ñoom ñaar ñoo àndoon doon sëy, ñuy ànd muy neex ñuy sëy, dem na ba classé ko nam ko classé, moom it naka classé mbëggeelam gi mu topp moom mu ko yóbbee li yépp. Xale bu jigéen bu nga bëggee dégg dëgg, Maam Jaara, baax nga, macha Allah, def nga li nga waroon a def, femme forte nga ak ànd nga ak moom, accompagner nga ko. Mais góor ak ñi ma ko sañ a wax ñoo bon, ñoo amul reconnaissance. Ni mu la mën a bàyyee na nga war ko war a mën a bàyyee noonu. Jël say doom ou focus, parce que jonga nga mel nga na nga war a mel. Foo daagoo ñu bëgg la, amatoo sax pour xand fa naan da ngay jël sa doom wala da ngay yóbbu. Moom bu ko soxlaa, moom mi seen papa, na daagu ba fa nga nekk fekk leen fa. Doom moom ku ne xam na ne richesse la, trésor la, bu màggee teral la. Bu daagul ba fa nga nekk fekk la fa, jël say doom, xool leen, xool ci lu ñu nekk. Yow focusal nga gérer sa bopp, bu fa xandooti, bu lijjanti ku muy àndal bu, parce que li yëpp ci fiiraangeem ak mbëggeelam gu jeexul moo ko waral. Naan diw ma nga faa, aceke ma nga faa, kiiwa nga faa, kee classé ko ca daya nim la def rek, classé ko nga def ko noonu. Njëkke bi nag, pour moom njëkke boobu moom defe naa am na lu bari lu mu xam te ne war na koo di war a mën a lijjanti ci ay waxam. Am na xale bu jigéen ba muy ngénte, moom Jaar ba muy ngénte, dañu daan dégg ay rumeur naan affaire da yebbi moom moo tax ñëwul ay affaire, mais moom confirmé na ko dem bi mu yégee ci live, ndax mi ngi naan ku ma yëgalu sa ngénte lu may ñëwee ak ku ma takkalu or am ko. Yow boo nga xamante ne sa jabaru frère, man de samay jabaru frère bu ñu accouché, man waxuma laa yëgal de, waaye maa leen di fekk hôpital, lépp lu wat ci ñoom nga def ko, mais waroo xool ku la yëgal, parce que yow ci nga bokk, sa mag moom moo ko ëmbal, am ak moom doom, yow yaa ko war a fekk, yow yaa ko war a gérer, ruyal ko, defal ko lépp ba bu muy génn ci situation yi, waaye waroo du toog xaar ku la yëgal, parce que yow danga cee bokk. Même bu fekkente ni sa jabaru frère dem na sax, nga yëkkati wax yu rafet war ko cee war a mën a, waaye yëg ci laay naan dañ ko ëmbal. Buñ ko ëmbalee tamit sa frère moo ko ëmbal. Fi góor ñi rek lañu, jigéen ñi rek lañuy topp naan dañ ko ëmbal, dañ ko ëmbal, dañ ko ëmbal. Moom góor gi ëmbal nag, parce que ëmbal nag ci ñaan ñëpp la bañ a daganee. Te fii nag sërub dënk la, kër goo dem fekk ko fa, kenn amul pour xas ci kenn, ndax yow ñu ngi naan dañ laa bett, kon amoo pour xas ci kenn. Njëkkee ci boppam ñoo war a defaraat seen toogaay, xoolaat seen toogaay, te xam ne sëyu xale njëkkee ñoo ci jàpp ak goro yi. Waaye jàpp xale yi di leen fitnaal, bu ñu jotee sa jëkkër nga leen influencé di gën a wax luy dagg seen xolu jëkkër, loolu baaxul, nan ko ba. Ku jigéen ki nag bu doon may moom dina classé ku góor ki te xam ne bëgg ko, te même bu fekkente ne remet recollé nañ leen morceau, les morceaux, lii dootul neexati. Parce que sëy bu dem ba ci internet ñuy taf ay photo, ku ne ñu lay saaga, bett nañ laa dañ laa ëppale, dañ laa, loolu mënatul neexati. Bu doon may moom na ko baax. Man loolu laa am ci lu ma ciy wax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Tafa xaaral. Kiyasu Tafa xaaral, may ma une minute. Tafa xaaral. Kiya may ma une minute. Kontaan nañu. Mais kii Miss Ndiaye, ah Miss Ndiaye Glamour. Ñu ngi lay nuyu. Tafa ñëwal.
La Faya. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yu Tafa Faya la Faya.
Waa ok, waa ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Yaa ngi si jàmm.
Ñu ngi sant bu baax.
Ñu ngi naan yéen ñëpp ma kontaan naa ci li ma dugal nag.
Ah, micro bi moo tëju woon, pardon.
Ah, kon ñëwal, ñëwal ba pare.
Naa leen di yéen a ngi si
Miss, maa ngi lay nuyu.
Ziar naa la, fay naa la bu baax, di nuyu ñëpp. Man li may faral di dugg ci live sax bëriwut, mais xam nga Sénégal moom affaire yi moom dafa bëri léegi, surtout njëkk yi tas seen sëy jabaru mag yi. Loolu moom yaakaar naa muñ ci mënuñu ci débat boo xam ne nii nit ñi débat wuñu ko woon avant. Lii chaque jour mooy sujet d'actualité pour man. Jigéen ñi sëy chaque jour ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy wax, ñu ngi ciy wax, mais changé wul.
Lenn rek mooy lan, ñun jigéen ñi ci suñu biir ñuy jàppalante ci suñu biir. Te en plus Jaara, man leen rek laa koy conseillé, mais dama lay multiplier par zéro. Yow soo ñëwee seet say doom baax na, soo ñëwul tant pis, duma ci sonalte ba duma dem di jëli dara. Téere ya comme que mu tekki na ko, ma dem uti yeneen téere, yàggul ba mu fay 10 000 di am ay téere. Ah, mais c'est simple comme bonjour. Mais comme lii nii dara da ko fi jarul, xaawi sa sutura, ku war a xam-xam, ku wërta xam-xam, parce que lii yàgg nañ ko di ko rumandaat seen problème bi, ñi naan nii la demee, ñi naan nii la demee. Ah, mais man su ma doon moom, wallahi lazim, du ma génn di dem si ay Adamo di wax quoi que ce soit. Mais tas na, ma jël sama destin tee ko ci sama loxo, tee samay doom. Yow soo ma ci fekk see baax na, soo ma ci fekkiwu xayrul. Ah, àdduna bi gaaw na gaaw goo xam ne nii une deux xale yi léegi ñu màgg, incha Allah Yàlla defal leen jàmm. Ah, te Yàlla mën na koo may jëkkër bu ko ne, parce que man dama koy suivre snap, xale bu rafet la. Ah, te da ngay gis ay kiyam, xale bu baax la bu am itte. Man na xaw ma ko, damay gis rek snapam, yàgg naa ko di ko suivre. En plus lenn rek laa ko mere mooy bu mu yégee ci Adamo, xale bu jigéen bi génn ak Bas, waru woon tudd turam, parce que kooku yoonam nekkul ci histoire bi, kooku tasul sëyam. Bu fekkee ni mu expliqué lépp ne jëkkër ji daan na ko def avant, kon donc xale bu jigéen bi moom yoonam newul. Peut-être nag dafa meroon moo tax mu réagir noonu, mais man su ma doon moom dinaa ko balu ak, parce que yoonam newu ci. Bas su xale bu jigéen bu utalee Bas appartement wala mu utal ko meuble, loolu moom la concerné. Waaw, mais nit ñi tamit war nañu bàyyi bu nit waxee, buñ la bañee, bu nit waxee si yow rek dañuy njëkkante. Par exemple da ngay gis ko dugg ne waaw diw Fatou Ndiaye nangam war naa xoolaa boppam, àq baaxul. Ban àq la Fatou amel Maam Jaara? Non, foofu àq amu fi. Jaara moo tooñ, man moom faruma ci kenn, mais waru woon tudd turam, parce que Fatou am na droit génn ku ko neex. Moom nag fulla ji Bas am ba divorcé ak moom dem di uti ay gel, na am fulla boobu. Du ma la lijjanti, dama lay multiplier par zéro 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 zéro. Ah, ñun jigéen ci boppam ñoo ñàkk fayda. Bu ñu gisee, bu ñu bëggee dañuy gëmba toxlu. Bu la nit di wax dëgg sax da nga yaakaar kii daf la bañ, mais yow mënoo xam lool. Ci kanam ngay soog a xam ne ah, kii de li ma doon wax ndakatee dëgg la. Moom instant bi mi ngi koy soog a xam. Xam naa tamit lim gën a regretté ci histoire bi, regretté na lan moo tax muy woo Adamo di ko wax, parce que wax na ko dem, nee na dem xamul lu tax sax mu def loolu. Nañu bàyyi suñu problème yi ñuy étaler ci internet bi, amul benn sens te yàggul ba ñu fajal ñu ko. Lu dul lii rek lañ si mën live, ku ne wax sa soxla, boo ci amee kenn daa nga génn ca naan kee kee lii kee lii. Ah, nañu xoolaat li ñuy def. Maa ngi jéggalu ñëpp, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah Faya, ñëwal ñëwal.
Waaw, salaamaaleykum, na ngeen def? Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Faya, ñëwal ñëwal.
Waaw, léegi daa la bëggoon leer ci xale bu jigéen bi rek. Xale bu jigéen bi man xam naa ko bu baax. Mu ngi dëkk Pout la dëkk, Pout, ay mbokkam yëpp Pout lañ dëkk. Man xam naa ko bu baax, ñoo ne bokk benn école doon jàngee Pout. Ay mbokkam ñoom, ay papaam yaayam ay chrétien lañ woon. Moom daa tuub doon dugg doon jullit. Maam Jaar, man xam naa ko bu baax, xam naa fulla, am na fulla, am na fayda, am na personnalité. Man xam naa ko bu baax a baax, maa ko yar, xam naa ko bu baax a baax a baax. Mais dama la maanaam c'est que aduna mooy demee noonu. Parfois nga dugg ci ay torof torof, nga gis ñu la bañ, nga gis ñu la bañ, nga gis ñu la bëgg. Bon, Yàlla def na moom dugg na ci sëy, génn na ci. Man pour man na fàtte sëy bi. Waaw, da doon sëy, sëyatul, na fàtte sëy, nekk ci leneen, nekk ci loo xam, nekk ci leneen, toppatoo ay doomam. Man loolu laa gis. Parce que maanaam kër yëpp am jafe-jafe, kër yow gis yëpp am jafe-jafe. Waaw, kon man lu koy ku may conseillé mu na góorgóorlu bu baax. Man dama ko, man xam naa ko bu baax, mais man ngeen dugg ci live yi moo tax man ngeen dugal. Man xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Maam Jaar, xam naa ko bu baax, na góorgóorlu rek, xam nga topp ci sëyam bi te na góorgóorlu nekk ci li mu ne, xam ne dañoo sëy, sëyatul. Waaw, mu góorgóorlu te njabootam, liggéey liggéeyam, bañ a déglu te muy téye gémmiñam. Man loolu laa mu koy conseillé quoi. Man xam naa ko bu baax, ñoo bokkoon fekk ñu dëkk pour la dëkk, ñoo bokkoon benn koñ, xam naa ko bu baax a baax a baax. Baax na, jërë ngeen jëf, merci waay.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam soxna si, ñëwal.
Naa def sëñ bi?
Ñu ngi sant bu baax.
Maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp. Mais ñun jigéen ñi waruñoo blâmer suñu moroomu jigéen. Gis nga Jaara amul dara lañ koy wax. Jaara xam nga lañ ko war a wax? Gàcce gaalaama. Parce que bu ko neexoon mu def ne ñeneen ñi divorcé ak nit ki toog ci télé bi di ko yàq, di yàq sa jëkkër. Fii gis nañ fi lu ne. Mais Jaara dafa divorcé ak Bas, toog waxal Bas bu rafet. Te en plus buñ ne amul droit dem foofu, am na plein droit dem fa, ndax Bas mënul am doomi mag doomu Jaara yi. Te yaar na yéex, Bas bu génnoon àdduna ay doomu Jaara ñooy toog ci kër Bas. Kon am na plein droit dem fa. C'est que xam nga la moo tax mu fay dem? Jaara day bëgg a rafetal.
Divorcé nañu, bëggul mu ñaaw, mu bëgg a rafetal digganteem ak Bas. Mais comme que Bas bëggul mu rafet, ay mbokk Bas bëggul mu rafet, na jël Bas paqueté ko ba mu jekk, teg ko ne nekk ci boppam. Fatou Ndiaye, maa ngi la jox benn conseil. Gis nga góor nu mu def aawam, boo ko xoolee sëy saabu dongu la. Saabu bi aawa bi sangoo yàgg yàgg, ñaare bi moom lay sangoo, wala keneen ku fa ñëw moom lay sangoo. Xoolaatal sa bopp te xam ne xale bu ndaw nga, amul looy defante Jaara. Jaara amul ak yow benn problème. Jaara dafa doon sëy ak Bas, bay sëy bi Bas bëggatu ko. Jaara dafa bëgg. Xam nga lan mooy problème bi? Nit ñi xamuñu luy bëgg. Am na ñoo xam ne xam nañ sax bëgg, dañuy dof doflu, dañuy bëgg nit mu jaral leen lu nekk. Nit ki du bàyyi leen ngeen nga koy woo téléphone wala nga koy message, lu nekk nga def ko, te nit ko du la faale. Dafa bëgg Bas moo tax. Mais nag boo demee ba Bas bëggatu la, Jaara jigéen nga, macha Allah, jigéen ju baax nga, rafet nga, jekk nga, toogal nga defaru, ku gën Bas dina ñëw takk la. Say doom bu jëlee ay responsabilité baax na, bu jëlu ay responsabilité takkal sa ndigg nga yor say doom. Xale yi dofatuñ de, bu ñu màggee ëllëg xam nañ ku leen toppatoo, ku leen toppatoowul. Toogal nga yor say doom. Te góor ñi nañ bàyyi bu ñu divorcé ak seen jabar yi di jël di venger wu seen doom yi, bañ a jël responsabilité seen doom. Doom yi say doom la, yow yaa ko jur ci farata Yàlla. Même boo ko jurul ci farata, say doom lañu. Te ak waajur ak doom dafa am de, ak waajur ak doom dafa am. Jaara moo yee dem, Jaara ba muy dem ci Aadamo amaana sax tey ko, ndax liñ ko def dafa metti. Imagine toi nga dem di seet sa doom, ñi jël sa yaram yépp yàq ko, c'est pas normal. Maa ngi dégg rox su naan Fatou Ndiaye dafa porté plainte Jaara. Léegi Fatou Ndiaye bu porté plainte Jaara ba ko yóbbu police, lan la fay wax? Ak moom la mooy problème ak Jaara ba muy porté plainte Jaara? Bu demee police lan la fay wax? Yow Jaara porté tu la plainte, nga koy porté plainte, wala dëkk bi amatul loi? Man daal leen laay wax, Jaara, maa ngi lay ñaan yow nga muñ, toog uuf say doom. Barki Serigne Babacar Si, Yàlla dina defal lu kawe sa njort. Te nag nga bàyyi xool Bas, jigéen ku ko toroxal di nga ko gis. Wasalaam, ngeen baal ma nag, maa ngi dem. Merci beaucoup, kontaan.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Maa ngi jégalu bu baax franchement. Man lu may wax mooy Jaara courage. Jaara, yaakaar naa ni bi ma ko seetaanee muy joxe témoignage yu rafet si Bas, dama wax kii ku matière la. Macha Allah. Waaye xëy na nag erreur dina am. Luy erreur bi mooy am na yaay yoo xam ne boo divorcé ak ñoom, ñu yore sa doom, yow papa bëgg ko gis, pour nga gis ko sax problème la. Dalay jaral ngay dem tribunal naan waaw sama doom dama ko war a gis, dama ko war a gis, ñoo leen di àtte naan la nii nga war a gisee sa doom wala nii nga war a gisee sa doom. Léegi nag moom ndeysaan am na xolam bu set, xolam bu rafet boo xamante ne xam na ne kat xale bi war naa mën a soxla papam. Ndax lan? Ndaxte moom xëy na divorcé na ak moom, waaye xol ba boo ko xaroon yéenewu ko dara loo xamante ne ñaaw na. Ndax gis nga ku divorcé ak yow ba pare def la ennemi, fépp foo war a jaar da koy far. Waaye comme moom dafa am ndeysaan xolam bu rafet que ni kii doomam la, ñoom ñaar ñoo bokk doom bi, da ko war a gis. Kon bravo à toi Jaara. Mais nag dinaa la xamal benn affaire, je te donne une conseil. Gis nga fii ku la wax ne maa yore sa dund, nekk tëddal dee, que man ak yow jeex na, d'accord, yow jeex nga, defuma la ennemi, lépp lu baax man maa ngi koy wax ci yow, sa doom maa ngi bëgg nga gis ko et tout, mais comme yow dafa demee nii, mais dama lay bàyyi, dama lay bàyyi. Peut-être nag bëgg bëgg la te bàyyi nit aussi tamit ki nga bëgg yombul. Ñi ñëpp mën nañ taxaw naa la da nga ñàkk fayda, c'est parce que li ngay yëg ñoom yëguñu ko, c'est parce que li ngay gis ñoom gisuñu ko, c'est parce que fi nga toll ci nit kii ba di ko bëgg, sa doom dem fa wala di am genre amoo benn rancunier ci moom, nit ñi duñ ko yëg, nit ñi duñ ko gis. Kon peut-être erreur bi du dara lu dul xolam bu rafet moo ko tooñ. Beneen mooy yaakaar naa ni ak lu mën a xew ci àdduna, Bas dafa jar mu rafetal, parce que ëllëg du añ du reer, waaye dañ koy sédd te démb Jaara la woon. Dégg nga, comme nag noonu la demee, Jaara focusal si say njaboot, demal nga liggéey, loo am nga jox sa doom. Su ñëwee soutenir ko baax na, bu ñëwul soutenir ko, sama doom bu ma laajee sa papa doo fa dem, day jar ma dóor la ba nga bëgg a dee, nga tëdd nelaw, yeewu ma defaral la lekk, nga lekk ba suur tëdd nelaw. Sa papa bu la bëggee gis xam na foo nekk, xam na foo dëkk, dana dawal otom ba ci yow ñëw toog. Comme noonu la demee. Fatou Ndiaye nag du ma ko blâmer daara parce que jigéen la. Bu fekkee nag moom mënul xippi bëtam xool xam lu baax ci moom ak lu bon ci moom, loolu moom la, maanaam viom la, moom la concerné. Maanaam tey Jaara war na am maturité boo xamante ne tey du ma sax tudd Fatou Ndiaye ci biir kër ga, même su ma ko gisee du ma ko tudd, parce que boo ko tuddee rek danaan fiiraange moo tax nga tudd ko. Kon amoo woon benn droit di ko tudd, même su ma la gisee jàkkaarloog yow nga may xool ma lay xool, du ma tudd sa tur. Même soo bokkee si histoire bi lu mu rëy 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 du ma tudd sa tur, parce que une fois nga tudd ko rek dañ naan dafa bëgg, dafa fiir, dafa nangam, dafa nii, loolu lan lay foofu lan lay teg.
Ah, en tout cas dëgg la, am na problème, am na erreur, am na. Xëy na yow bi ngay jëli sa doom ak bi ngay yóbbu sa doom, xaaroo ci woon lii, parce que nit à chaque fois luy ñëw sa kaw dalay bett ndeysaan. Xaaroo ci woon lii, bu doon sa sago du demee nii. Mais massa, encore une fois, muñal, faut tourner la page. Il faut ngeen di am courage yu tourner la page, tournel Jaara fii kenn yorul kenn, Yàlla moo yor ñëpp. Ah, maa ngi jégalu nag, lii laa amoon lu ma ciy wax. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam sëñ bi, ñëwal. Waaw, kontaan nañu, ñëwal.
Man li may wax rek mooy gis nga jigéen moo mën a teg métit moroomam. Genre njëkke yi ñoo tax ñu bëri di jël seen appartement bañ a dem sëy kër famille. Njëkke yi, xoolaat leen seen bopp, xoolaat leen seen comportement, ndax ëllëg da ngeen di dem sëy ji, doo leen bëgg ku leen teral ba pare ngeen yor seen jikko doomeroo yi yoo xam ne kenn xamul lu mu doon, ngeen bëgg nit ki di leen nabbi nabbe. Teraanga dañ koy mérité. Teraanga si boppam boo ko bëggee dañ koy mérité. Da ngay def loo xam ne sa jabaru frère, sa jabaru càmmiñ, da nga koy yore comme sa bopp. Boo ko defee ni sa bopp, mu def la ni sa bopp. Mais nga ñëw yor sa jikko dooméro di ko def naka su dul noonu, ndax lan? Sa kër baay nga nekk wala sa kër frère nga nekk, loolu moom du justul. Te bés dina ñëw, yéen ñëpp suñu borom dina leen ko delloo. Gëmul nelawul, borom bi gëmul nelawul. Li ngay leb, tout ce que tu vas semer là, moom ngay récolter tôt ou tard. Te àq dafa sew, bu la dalul rek dina dal sa njaboot. Te góor yi bu mu tax ngeen di yàqal seen bopp fayda. Góor ñi, bu ñu tax ngeen ñàkkal seen bopp fayda di wàcce seen niveau. Jaara, lenn rek laa lay conseiller. Góor gis nga, dellul sa potax organisé bi nga nekkoon, def sa énergie ci sa bopp ak sa njaboot. Tôt ou tard say doom dinañ màgg, dofuñu, dinañ gis ne seen ndey moo leen yoroon. Te ëllëg suñ toogee dinañ wax seen baay: ah yow foo ñu loolu ñu defal, fan nga nekkoon bi muy metteex, sama yaay di jóg di daanu, foo nekkoon? Te bés dina ñëw, bas dina jàkkaarloo suñu borom, suñu borom nekk yow nan nga teewoon banta yi ma la dénkoon. Te loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel. Nañ xoolaat suñu bopp ni ñuy doxalee, delloo suñu xel yi ci suñu borom. Ax dafa sew, te suñuy doom tamit dañ leen di amal ax. Nañuy xool ni ñuy doxalee seeni kanam, ndax ëllëg ñoom tamit dañuy dem sëy ji. Suñuy doom yu góor tamit yor ay jabar, nit ñuy gisee ñuy sëy noonu la ñuy fonne loolu mooy sëy, te loolu du yoon. Nañ xoolaat suñu bopp. Te njëkke yi xoolaat leen seen bopp, defaraat seen toogaay, te lem seeni geen. Doo leen dara, doo leen tus, nekk leen ay nit. Nit bu la joxee cër, da nga leen koy delloo. Respect, c'est mutuel. Respect dafa mutuel. Mais laisse tomber, nit ñi mooy loolu. Te jamono ji moom, góor ñaari balu tengs bu la jaralee yenn yi, ah ma xam ne c'est perdu, c'est perdu. Nañ xoolaat suñu bopp, tal suñu bopp. Jamono focus lañ nekk de, donc focusons. Tal nañ dañ da ku nekk takk sa ndigg ba mu dëgër këng. Talul sa njaboot garaawul, man dinaa takk sama sër ba mu dëgër, dem yor sama njaboot. Ëllëg tôt ou tard, temps bi day gaaw, jamono du dara. Xale yi buñ màggee rek mënul seen bopp, te tôt ou tard ay compte moom tôt ou tard dinañ ko rendre. Donc nañ xoolaat suñu bopp waay. Loolu rek laa amoon lu may wax. Jërëjëf.
Allo, Salaamaaleykum.
Sama gaay. Maaleykum salaam.
Na ngeen def dalal basan?
Ah, ça va.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Ah, nuñ ko waxati, pour man Bas du góor. Première fois, Bas du góor, nekkul góor, ndax góor gu mët dëgg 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 doo defee nii, ndax sa jabar bi nga njëkk a am ci àdduna, nekk xale bu ndaw, nga takk ko, mu nekkoon chrétien, mu tuub ñëw ci sa diina, kooku danga ko war a jàpp bu baax a baax a baax a baax. Kooku waroo koo gëmee, say mbokk sax waruñ koo gëmee.
Dëgg la.
Dañ ko war a xeexal. Ay mbokkam catholique duñ ko reetaan. Mu dem bàyyi ba bàyyi ay mbokkam ba tuub ba ñëw ci suñ diina, kooku danga ko war a jàpp bu baax a baax a baax, waroo ko toroxal. Mu nekk sa jabar, jural la ay doom.
Ba pare Fatou Ndiaye bi ñuy wax nii, man wax neexul de, man dëgg laay wax ci direct. Ñun ñu nekk Allemagne fii ci lii la ñuy dund wala bu ko raw. Man yaram laa, dama koy wax dëgg. Xale bi jekk na ba fu jekk et macha Allah ci doomu jàmbur, na takk ndigam, takk sëram, liggéey, toppatoo ay doomam, fàtte xale bu góor bi. Yaa ngi may dégg? Te Fatou mi waa Touba la. Waa Touba musuma xam ne dañuy def yi. Yow yaa ngi di jànq nga, amaguloo jëkkër, amaguloo doom, sëyaguloo, nga dem di jëndal góor ay meuble. Loolu yëpp tamit rafetul, dañ leen waxante dëgg. Man tey ji su ma doon sëy suma jëkkër, ma jékki-jékki ma gis xale bu jigéen boo xam ne sama jëkkër moo ko jëndal ay meuble, loolu sa xol day jeex, sa xol day tàng, gisatuma suma jëkkër. Ñoom ñëpp ci lañ bokk, ñoom ñëpp li seen bi yëngatu ni ñoom ñëpp ci lañ bokk ak ñeneen ak ñeneen. Artiste Bas nag artiste la, man mii tam artiste laa woon, dama bàyyi te xam naa li ci aar bi, surtout ma artiste bu góor moo gën a caga ak góor gu jekk. Moo tax Yàlla nañu Yàlla musal ci góor gu rafet. Góor gu rafet foo ko fekk day fo. Waaye nag ci carrière am bi mu nekk nii, kii mooy awam, kii moo ko njëkk a jural ak ay doomam. Ci carrière la nekk nag, bu neexalul kii xolam, ma ñàkk sama ndey ak sama baay, li ma ut ci àdduna xolam bi du sedd. Su neexalul xale bu jigéen bii, te nañ leen dem rek, Yàlla nañ Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram ak moom tam, te yéenewu ma dara Bas lu bon, waaye bu toppatawul kii ci carrière am bi mu nekk du dem. Man maa ko wax, lalal basang, ndax kii xale bu jigéen bu jekk bi nga def ko nii di ko naqaral, xamuloo sa fu mu dëkk ak ay doomam. Lii ñaaw na. Su ma doon xale bu jigéen bi nag, damay takk sama sër, liggéey sama liggéey, toppatoo samay doom, te moom tam mu bàyyi internet bi, bu mu ci waxati dara, mu gëm Yàlla. Léegi ndax ñaaw léegi te Yàlla andil ko lu baax si moom, wóor na Yàlla. Te man su ma amoon contact am na ma neex torop, su ma amoon contact am dina ma neex torop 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 torop, ndax man dama am ay doom yi fii yu em ni moom. Sama caat bi am na 18 ans, macha Allah. Su ma gisee yu mel nii, bugguma affaire advantage, bugguma affaire injustice, bugguma yii dafay tàngal sama xol bi. Loolu moo tax ma xosul sama life, bugguma benn góor, góor na topp fële, du tardé, du ma tardeel. Man góor du ma tardeel, billaay doo ma tardeel. Xoolal xale bu jigéen bi nu mu jekkee, waaye ci li mu dugg nii nag moom Bas, ci li mu dugg nii foog na ne moo gën. Loolu ñuy lam-lam le di ko nëbb. Nañ Yàlla baax na, nañ dem li si kanam rawi lu bët. Ku trahir nit, Yàlla dina la trahir. Te ni mu defee kii xale bu jigéen bu ci dugg tamit, ni nga ko defee kii noonu la la koy defee. Ñun ñëpp jaar nañ si, ñun ñëpp xam nañ lii. Man nag lalal basang, su ma mënee dimbale ba ma am contact bu xale bu jigéen bi dina ma neex torop. Loolu laa lay ñaan.
Waaw baax na, amul problème.
Dinaa la bind ci suuf, dinaa la bàyyil sama numéro.
Léegi
Dama soxla xale bu jigéen bi pour wax ak moom.
waaw baax na. Waaw, ok.
Te du ay caaxaan, sama xol laa ko tibbee.
Léegi Léegi damay fay, léegi damay fay ba ci kanam.
Waaw, man maa ngi lay bind ci suuf.
Waaw, baax na, man damay fay ba ci kanam. Sama gaay.
Jàppale ma si rek. Baax na.
Waaw, ci kanam ñu déggantewaat, ok.
Seeni am di jàmm ñu may problème mu gis nga problème mu sëy yeeg problème mu famille yi nii, mu bàyyi leen di ko indi ci réseau yi, parce que ñi leen di seetaan ñoo leen ëpp problème de. Ñi leen di seetaan nii ñoo leen ëpp problème, dañuy xaar seen problème ñëw, ñu fàtte seen problème, jël seen problème di ko.
Waaye ma numbe bokkul ñi si ku siwul tey jii, tey ku siwul tey, xam nga yow da nga làqatu, boo amee problème kenn du la ko xamal parce que kenn xamu la. Mais ki nga xam ne dañ koo xam, bu amee ci réseau, bu amee problème day siiw. Nit ku siiw moo mel noonu. Kii dafa làqa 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 ba sonn, amul ndey, amul dara, bàyyi ñëpp ndax Bass Thioung, dem nekk catholique, tuub, nekk jullit ndax Bass Thioung.
Voilà, ba mu xamee ni wala ba mu xamee ni Joor ba mu xamee ni
Kon tey bu ko nàccalee Bass mun na ko fayee leneen, même bu jeexee sax ñu xam ne fii la yem, mais pas di ko toroxal ni ndax jigéen. Man loolu laay wax, man bu nekkoon ne ñoom ñaar la, je m'en fous,
Mani ba mu xamee ni ba mu xamee ni dafa siiw
Waaw.
mais pas di ko toroxal ndax jigéen.
ba mu xamee ni dafa siiw la waroon gën a mën a bañ a dem ci Adamo. Ba mu xamee ni dafa siiw la waroon man coow li waa xaaral
Ah mais ah léegi nag Bass Thioung, waaw, ba mu Bass Thioung léegi nag mu jël jabaram fa yow xanaa doo gis statut Fatou Ndiaye yi di gaaruwaale jabaru Bass Thioung, te muy jigéen bu ko neexee mu fay, mais tey bu fay woon lan la ñuy wax?
wax te xola
Daa nopp Bass ba tey. Kii de mënul bàyyi Bass, moo tax muy toppante kii.
xolal
Allo.
Mais li ko magu Bass Thioung bi, est-ce que xale bu jigéen bi bu amoon mag bu góor tey bu ko défendre tey, bu boobaa dina dem ci Adamo.
Xolal war na porter plainte ndaw si war na porter plainte frère Bass Thioung bi.
Man de bu
Ndaw si war na
Joor.
doon man maay xale bu jigéen bi, sama doom ku
xola
Tonton Mandoumbe, doo ñu may ñu suuf.
tekkee téere bu ma la fekkee ci biir kër gi dootoo ko defal.
Ndaw si gis nga joor Ndaw si joor xam la la waroon def, dafa waroon porter plainte frère Bass Thioung bi, régler ay doomam, pas duggaat ci beneen
Joor. Joor.
Tima xaaral ba Mandoumbe daaneel.
góor de, parce que munoo yor ñaari xale yu ndaw bëgg a enchaîner.
Kii loolu ko wàccee ngir Yàlla may nu jàmm, kii góor la.
Eh yow kuy wax ni Tima Tima, est-ce
Kii xamul dara ci mbirum sëy.
Yow
que xam nga ki ngay waxal? Ah Tima.
Ma ni
Tima Mandoumbe di góoru Rema la de, bàyyi jàmbur mu wax, waxal Mandoumbe.
Tima, xam nga ki ngay waxal est-ce que?
Munu me xam naa la bu baax, ma ne dama li kaa bi kaawu jigéen du kaawu góor.
Waaw, su ma la humilier Est-ce que su ma la humilier, est-ce que di nga ko d'accord? Man boo duggee ci man dama lay
Non, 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 de question de humilier, parce que
Mama Anna, ziar naa la.
humilier de.
Mbirum sëy la, mbirum sëy la,
Non, bul ma tooñ,
Yow Tima, bàyyi
ñu ñi di sëy nii.
bul ma tooñ.
ko mu yeggali ba bàyyi ko mu wax ah kii waxam mu wàcc.
Tima, yéeguma sa live, waxuma ak yow. Ni ngeen di def ba ma dagal la fii ay saaga, tifaare la ay saaga, ngeen naan kii dafa xamadi, fekk yaa ma tooñ. Yéeguma sa live, waxuma.
Xanaa ki lay saaga amul gémmiñ.
Yéeguma balaa nga may saaga ma wàccee la ci suuf.
Mënumbe waa
Yéeguma sa live,
Tima toogal ci
kay mënumbe waxal.
waxuma ak yow, bul ma tooñ.
Kii mooy borom laaj bi te dafa sikk.
Mënumbe waxal.
Mënumbe waxal.
Waxal comme wàcc na, waxal.
Mani ndaw si munoo yor ñaari xale, génn ci góor bëgg a duggaat ci góor. Lii bu la dalee, jëlal say doom nga teg, dem find sa job, takk sa ndigg, defar say doom ba ñu màgg ba nekk ay xale yi dëgër, parce que léegi xale yi gaaw nañoo màgg, vite fait dañuy màgg. Boo leen jëlee toppatoo leen, liggéey sa liggéey, jël affaire góor teg na le pendant 2, 5 ba 3 ans.
Lu tax mu koy teg? Ndax Bastoun yow Bastoun dina ko teg nag mu bàyyi góor, ndax Bastoun Bastoun di œuvre di zembare.
Waa xaar waa dag may may nag joor, joor may ma rek,
Yàlla mën na ko may ku gës Bastoun.
may ma rek ma joxe sama xalaat.
Bastoun mooy baadoo la, mais góor yu baax yaa ngi fii ci dëkk bi, te ku baax a koy gis teral ko, uuf ko, uuf doomu Bastoun yi.
May ma ma joxe sama xalaat. May ma ma joxe sama xalaat.
Voilà, man de duma ko conseiller mu bañ a dugg na. Ma ne bu gisee ku ko bëgg na dugg mu sëy. Bastoun mooy baadoo la, moom moo ñàkk jabar ju baax.
Waaw, may ma xalaat, may ma joxe sama xalaat. Gis nga tey ji góor bu ko fi engagé, xam nga ban tur nga ci ut?
Ñëwal.
Jabaru Bas Cung maa ko yor, wala nga nekk noonu Bas Cung, xam nga remplacé ko.
Mais loolooy gàcce nag ba ci Bastoun, sa moroomu góor ña jël sa jabar ak say doom di leen uuf, loolooy gàcce ci góor Bastoun.
Waa joor tam mënuma ñaari baat yu ma wax nga dog ma joor, ngir Yàlla may ma wax joor, même ma wax su ma daanelee nga commenté.
Ñëwal. Waaw, non, man moom défendral jabaru Bastoun rek mënum ko ñu ne ànd.
Non, mais man mënuma ñaari baat yu ma wax tamit, loolu daf may réeral, billaahi. Bàyyi ma wax rek. Gis nga góor munoo ci génn di dugaat ci góor yor ay doom yi ndaw. Góor bu dugg ci yow rek intérêt moo la ci dugal, parce que tey fii benn góor su sañoon ni xale bu ndaw ngay takk koo xamante ni elle est vierge nga yar ko, mais tey boo duggee niñ naan mag bu naanee ndox mu tàng rek suukar saa tax ay ennemi Bass Thioung ñooy ñëw bu ko provoqué, wala ñoo xamante ni ay bëgg lu yomb lañ. Wu léegi su ma doon moom frère Bass Thioung bi dama koy porter plainte, jël affaire yi yemale ko problème mu Sénégal, pas ay Adamo yi di ci jot, parce que Adamo ba mu ci jotee rek cas bi ñëpp yëg nañ ko. Live bi 14 cas ñoo fa nekkoon. Loolu dafa ñaaw, na leen waxante dëgg. Ndaw si li muy dund ñu ko gën a pire le ñu ngi fi di dund lu ko raw, te gën gisoo leen ci réseau yi, te ñu ngi koy lijjanti à leur manière. Bàyyi leen bu ngeen amee mbirim làcc problème rek daw ci réseau yi commencé di talaxu. Bàyyi leen loolu, bàyyi leen loolu, baaxul. Nit ñi ngeen di vilipender, image yi dafiy des de, action yi day passé, mais image yi dafiy des. Dëgg nag kuñ ko wax xam sénégalais buy wax dara nii, boo ñëwee wax le contraire rek danaa kii dof la, wàccee leen kii, kii wérut.
Waa léegi yow Nums, bu fekkee moom yàgg na dund lii, lii métti ko, amul fu mu koy waxee, Adamo tombe si peut-être fa la mun a waxee pour problème am mu jeex.
May
Ku la wax ne Rose yàggul di ko toroxal, parce que wax na ko, jël na doomam jongal ko te avisé wuñ ko, tàgg wuñ ko. Yaa ngi dégg, jël na ay téere doomam, mais ku am say doom war ko aar. Fii Sénégal xam nañ ne dëkku naaféq, dëkku dëmm ak du noo xóor, muujukatu deret, yëykatu yax ñoo fa ne, mais am na droit mu aar ay doomam. Fii ku ci ne da ngay aar say doom. Yaa ngi dégg, peut-être liñ ko yàgg a def moo ko métti di ko kokkale lu nekk ñu.
Mais waroon na ko lijjanti autrement, waroon na ko lijjanti autrement, autrement, pas yéeg.
Non non, mais dama ne la dafa sës, dafa sës moo tax mu wax problème am ba problème bi yegg ci Adamo, dafa sës.
Man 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 xam la moo ma metti ah
Moom sax ma ne la yàgg naa toog ci télé di
Dafa sës.
joor joor man xam la moo ma metti, le fait que mu dem ci Adamo, Adamo
défendre jëkkër ji, te pourtant divorcé nañu. Waaw, parce que amul
Ma ne la
vilipande
wéeru waay.
Adamo peut-être da cee
ko, man loolu moo ma metti.
Bu ko leeroon ne bu
tombé, Adamo peut-être
Loolu du yoon,
ñëwee bu bu
da cee tombé, wala
loolu du yoon. Waroon na ko
amoon sa numéro yow dina
Adamo nitam la.
lijjanti xoolal,
ñëw ci yow parce que dafa sës. Ku mu
Merci.
waroon na ko
Yow
yor sa numéro ci kooku
lijjanti
tey Manumbe
lay dem
ci beneen sens.
Manumbe keroog sàcc bi ba mu sàccee xaalisu jàmbur bi, ñee moom ba ñu sësee, man lañ contacté ne ma dañoo bëggoon ñëw ci Manumbe pour mu laay fal ma kii jox ma sama xaalis.
parce que daa sës. Voilà.
Dama ne leen dem leen ngeen yëg ci Manumbe ngeen wax fa seen problème, moom mu jëm dimbali leen.
Ramses bañ ko fayulee du dafa sës mu ñëw ci yow, du dañ ko fay ci saasi.
Du li laa noonu la, mais noonu la.
C'est que xanaa xamoo internet moo toll foo xam ne yow Manumbe kooku même bu ñëwoon ci yow sax même ampleur lay doon.
Noonu la rek.
Parce que nit ñëpp dañuy
Merci.
Voilà.
loo dénoncé fii léegi ñëpp a ciy topp. Kon ça veut dire gis nga tey ndéygéey de keroog ñëpp a ko déglu, dani démb ci live bi dani depuis 5 ans xam na lii, xaw ma 4 ans, ku nekk wax xam nga loo xam te ni yàgg na.
Non non, bu ñëwoon ci man du demee noonu de, du demee noonu, parce que Adamo ñëpp xam nañ ni bu lay kaa lim lay waxal 5% moo ciy dëgg, 95% yëpp ay fen la.
Mais après nit ñi après nag xam nga loolu Adamo dafa lancé.
Man du ma doxee noonu, man du ma fenal nit.
Ma
Man mais
Man du ma fenal
yow li nga wax yëpp dëgg
Adamo dafa lancé.
nit de.
la, waaye ndaw si Rose Rose dafa ñëw
Adamo dafa lancé, mais après Jaara
En
dëggal boppam.
moo toog wax.
tout cas daal wa ndaw si
Sama munee rek may
Rose, waa Robert, waa
dafa sës daal.
maa mën ba may ma ñaari kàddu rek, ñaari kàddu rek.
Rose dëgg.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar.
Waa ñëwal.
Dama bëgg nag man.
Yow Adamo démb sëru Bas Cung bi mi ngi ko doon fenal, mi ngi ko doon fenal di
Di la fay.
Waaw, Manumbe.
ko wax yoo xam ne yëpp neer na leen ne ay fen la.
Waaye sëru
Non, non, man
May ma rek.
Bassine bi wax yu bon yi mu wax xale bu jigéen bi, dégg nga ko, di xas xale bu jigéen bi ay doomu biiral ak lu nekk mu xas ko ko.
du fen. Sëru Bastuut bi dem ba mu yéegee ci live rox ni mu doon waxee di xas xale bu jigéen naan ko doomu biiral la, dañ koo
Waaye yow
Waaw, léegi
biiral, nga xam ne kooku liñ ko la wax yëpp dëgg la, ku bon la.
kooku luñ ko waxal dagan na, luñ ko waxal
léegi man
Waa Robert, ñëwal.
dagan na, moo gën a bon ñëpp.
dafa am lu ma bëgg yokk rek.
Moom bu amul
Joor,
Waa Robert, ñëwal.
doomu biiral tam du jigéen bu baax, ndax bu doon jigéen bu baax du toog di yàq seen ki nga xam ne moo leen jural seen direct.
Joor, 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 may ma ma am lu ma yokk tuuti rek.
Bu dee dëmm tamit seen doomam yooyu dinañu naaw.
Dafa ma am lu ma yokk tuuti rek. Ma leen di ziar yéen ñëpp waa kay.
Jëloo ziar Robert.
Tuuti rek. Waa kay, tuuti rek ngeen dégloo ma nag, dégloo leen ma xel nag ba ñu ma dégloo xol.
Waa ñëwal.
Man injustice laay défendre benn. Ku jigéen ki moom dama koy gàcce ngaalaamal. Aw ma dara lu ma koy wax. Conseil rek laa am ci moom. Muy man ak yéen. Ñun ñi fi toll tey jii conseil lañ mën a joxe. Waaye waruñu mën a xool loo nga xam ne da koy yokkal wala déet. Parce que yéen ñii ñëpp kenn xamul ku jigéen ki fan la toll ci ku góor ki. Waxuma daf ko bëgg ba tey de, waxuma it bëgg ko ba tey. Keneen ki ndaw ki, damay globalité rek parce que nit dañoo bari. Kooku ab xale la, yéen a ko wax foo yéeg dañu la xale la, xale la. Kon kooku xale la, elle est perdue, conseil la soxla. Waaye yéen ñi fi toog fii yëpp ak ñiy déglu un cas yi, ñun ñi fi nekk ak góor ak jigéen, ñaata nit ñoo fi am problème bu mel nii? Te ñaata nit ñoo nekk ci suuf am lu ko gën a mettile, bëgg seen problème faju? Mu am ay conseils yi nga xam ne man dama ko gis lu bari négatif la, surtout ci ay jigéen. Yéen ñi nekk ci kaw, nekk ci néegu sëy, ak yéen ñi nga xam ne yéenay njëkk yi, yéen ñii yéenay njëkk yi, parce que yéenay mag, yéenay rakk. Ngeen baal ma, ñu bari dañoo sëy ba tas 40 ans jàpp 30 ans. Njëkk yooyu tey waxuma leen bu kenn nag bu adressé wu ma kenn, bugguma nit foog ne dama kii, damay wax rek sama xam-xam. Tey njëkk yooyu ñoo nekk ci kër yi ñooy tas. Njëkk yooyu ñooy nekk ci kër yi, ñooy nekk ci kaw internet bi di wax, di joxe conseil te war a sëy ji. Kon bu ñu nekkee ci kaw war a toog di joxe conseil, dañuy xool ku jigéen ki lan mooy avantage am. Bu fekkee ne moom dafa bëgg jëkkëram ba tey jii esta pexe bu mu jël pour jotaat jëkkëram baaxul, jéem leen ko xool yéen ñi nga xam ne am ngeen ci xam-xam ne ko fii ngay jaar baaxul, delluwaatal ginnaaw nga def nii ak nii.
Non, moom ci boppam moo ne ñu bëggaatul jëkkër ji.
May ma, may ma, may ma, may ma soxna si, may ma ma daaneel, may ma, may ma ma daaneel
Kon ñoom moom rek lañ bëgg a jël. Moom moo ni bëggaatul jëkkër ji.
Vraiment maa ngi wàcc Joor Robel, am leen jàmm, dama bëggoon wax lool rek, maa ngi wàccaat, am leen jàmm yéen.
soxna si, may ma ma daaneel, sama xam-xam laay wax. May ma ma daaneel, sama xam-xam rek laay wax. Merci, merci beaucoup. Man sama xam-xam rek laay wax, waxuma leen lii ak lu mu wax, sama xam-xam laay wax, conseil laa wax yéen bi ngeen war a joxe. Keneen ki doon xale di gis ne moom fi muy dugg, fu mu teg tànkam nii, ñu ngi gis ki fi nekkoon sëy fi ba dara amut, moo fi nekkoon ba ak jur fi ay doom, tey moom la ñuy toroxal. Kon moom war na ngeen ko xelal ne ko hey, xippil say bët xool mu ak ñeneen ay moromam. Man foofu laay wax ak yéen, yéen conseiller ngeen, yéen da ngeen toll ci defar, parce que bu ngeen taalee laay am un cas, deux cas jëm kaw, kon conseiller ngeen war a def, mais waru leen jël parti ci kii wala kii. Ku jigéen ki def na erreur, ku góor ki ab dof la, doomi xaraam la, aw ma lu ma koy wax, du ma ko lijjanti. Yéen waru leen wax sax ku góor ki ab dof nag, bu ngeen waxtaan ak moom daf bu yàgg ñun ñëpp la ñuy boole doon ñu doon dof. Moom ab dof la parce que fàtte na lépp. Ki nga xam dafa génn ci xeetam, génn ci diinam ngir yow, muy benn. Ki nga xam ne dafa la sëyal jox la ñaari doom ba dara ful dara, fu mu taxaw tagg la, yéen a ko wax, man du ma ko seetaan. Kooku yow ab doome xaraam dong moo ko mën a bañ a fay. Kooku du ma, kon du ma wax ak doome xaraam bi, damay xool ku jigéen ki moom ci boppam lan laa ko mën a conseiller ak man lan laa ko mën a jëriñ man tey jii ba fu mu dugg nii mu génn fa ba mu deesuwaat mën a uuf njabootam, avancé ci life am. Bu gisee keneen ku mu bëgg mu dem bëgganteeg moom. Bu fekkee ne waa ji la bëgg ba tey, ngeen xool beneen pexe ba mu mën a jaar ba récupérer doom. Pourquoi pas ñun góor lañ ak ñoo bañ ko ñu toog ñu yor suñu di siiw, ñu wane wuñ suñu doom, na téye doomam toog ci këram. Benn idée la, na téye doomam toog ci këram ne ko hey, utal say doom téléphone, bul ma woowati, woo leen, day ñëw ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Sama xel nag laa jóge, waxuma kenn, damaa wax rek sama xam-xam.
L'injustice loolu la ñuy wax nag, li ngay wax noonu moom la ñuy wax sànq ba tey.
Maa ngi leen waaw, maa ngi
Li ngay wax noonu, ku jigéen ki nga ne dañ ko war a conseiller, moom la ñu conseiller ne waru woon di porter ay plainte de un. Kële ne la ngay wax li mu dund moom la ñuy conseiller ni mu demee ci avant. Kon yow peut-être xamoo, comprendre wala dégluwoo yow li ñu doon wax. Fii dañu fi nekk, ku nekk ñu ngi lay jéem a conseiller.
yàgg naa
Ku nekk ku jigéen ki li mu wax dëgg la, li mu def waru ko woon def ak lu mu mënti métti, waru porter plainte. Mais waru porter plainte, yow yaa ngi ñëw nga ne nañu conseiller ñu bañ a yokk, mais yow yaa ngi ñëw naan ku góor ki lii la, yow tam ku góor ki da nga koy conseiller, bul ko xalab, conseiller ko.
non, du ma ko conseillé parce que ab dof la quoi, du ma lu may conseillé dof.
Yéen a ko wax, man waxuma ko. Yéen a ne ku góor ki, ku jigéen bi fa tuub. Waa xaaral rek, non, Yacine, waa Yacine, may ma tuuti ma wax foofu.
Waa léegi njëkk bi tam dof la.
Da nga ne yéen a ko wax.
Waa ñëwal, ñëwal.
Waa may ma, réseau yeeg yëpp dañoo wax ne ku jigéen ki dafa tuub ngir waa ji muy benn. Ki nga xam ne catholique la, boo tuubee génn sa xeet, xoolal sa xeet rek, gis ngeen ko Sénégal nu ñu lay bañee bannir la, mu sacrifier loolu ngir yow. Yéen a ko wax ne gel bi fu mu toog waxal ko lu baax, yéen a ko wax, du man. Yéen a ne gel bi moo koy defal lépp ba mu amul dara ba dara, jural ko ñaari doom. Kon yow amoo yow kii nga xam ne ab dof bi nga xam ne dafa taxaw xalaatul loole, fàttaliku loole ak lu mënti xew, kooku lu may wax ci moom am nag lan laa ciy jariñ? Du ma wax ak dof. Te moom yéen a koy wax, yéen a jël may musique am naan xaw ma c'est la travail de maman, xaw ma si xaw ma nu mu ko woyee, way dof yooyu yéen la di. Kooku du ma wax ak moom, man du may wax, damay wax ak ku jigéen sama sœur bi nga xam ne dafa nekk ci tolof tolof. Ma koy
Léegi yow rebelle, yow. Yow tey sa rakk bu jigéen bu doon sëy tey am fa ay doom, mu tàggoo génn dem, d'accord. Léegi moom doomam yi am nañu droit dem seeti papam, non?
Par force.
D'accord, léegi moom bu doomam yi demee seeti papam, avant mi ngi doon seeti xale yaa ngi doon dem, coow amul. Léegi moom yow boo toogee tey sa ci mu doon sëyal magam gaañ ko, yow da ngay toog di seetaan ne da nga koy conseiller wala da nga koy dem lijjanti en tant que grand frère?
Magam kan la gaañ?
Waaye yow magu Bass Thioung bu góor bi, xanaa gisoo ni mu def xale bu jigéen bi?
Waaw, léegi mun naa tontu foofu.
Tontul.
Waa kay, man ànduma ci lu mu ko def te duma ci mës a ànd.
Te Bass Thioung moo ko jox ordre pour mu def ko.
Waa xaaral rek, waa xaaral rek, du ànduma ak ñooñu. Waaye man tey su fekkoon ku jigéen ki laa conseil bi moo koy conseil li am nii, bu bañatee mu am, bu ma fay bu même bu fa xale demee, su ma fay dem danaa la woon ne la maa ngi jël si xale yi. Xam nga man conseil li nga xam ne au moins que moom dina nekk ci.
Yow Da non, daa mel ni déggoo li ma la wax de, waxuma la maa ngi woo de, dama laa ne su doon sa rakk bu jigéen laa la wax, muy sëy ak góor tàggoog moom, doomam yi dem seeti seen papa, mu dem di jëli ay doomam, yow sa jëkkëram ne magam bi génnal nga wax ak kii mu ni mu ko gaañee noonu, yow mi en tant que frère, yow bu doon yow la nga ne danga koy taaj conseiller ko.
Loolu man maa koy lijjanti. Parce que
Merci beaucoup. Moom nag ñàkk ku ko lijjantil moo tax mu génn di jooy. Bu amoon frère bu góor bu tolloog ñoom kon du jooytu si nopp kenn.
Waaw, moo tax ma ne la comme amul frère.
Sax Yaayam su nekkoon da doon dund lii yëpp du am. Ñàkk soo ñàkkee yaay da ngay ñàkk lépp.
Xam nga ba tey nangu naa ak yéen li ngeen wax de, man li ngeen wax dama si nangu de 100%, mais dama ne ñu joxewaale ko xalaat, maanaam nu muy def bu fekkee daf ko bëgg ba tey wala dafa bëgg defi leneen. Déjà elle doit se reposer d'abord. War a noppal. Man foofu laay wax, d'accord naa li ngeen wax, mais conseil bi la wax moo ëpp solo. Man foofu fa may wax ak yéen benn la de, dama ne conseil bi ngeen génnee xalaat lu mu war a def, maanaam yéen ngeen xalaat lu mu war a def.
Xam nga ñun mënuñoo gëm keneen ku dul Jaara. Ñun lu ñu fi mën a wax te Jaara waxuñu ko, ñun mënuñu koo gëm, mënuñu teggi li Jaara wax di gëm keneen lu Adamo wax wala keneen lu mu wax. Jaaraa ni bugg ko, lan lañ koy conseillé? Nee na buggatu ko. Kon kay yoon nag xanaa nag ñun nag buñ ko conseillé nag ñun ñu sob nag ñu delluwaat, ñu sob buñ leen conseillé delloo leen. Moom nee na bëggatu ko kay, bëggatu ko, dañuy war na leen kay, mais conseil lañ koy def nii nu mu avancé.
Ma ne la barki Dembo Njaay, góor munu fee jël jigéen dóor ko ñu yóbbu jigéen bi tëj. Tey tamit la même chose am. Même bu fekkee ne du ko Bass moo porté plainte sax, góor yi ci boppam da ngeen a war a bàyyi jigéen ñi ngeen di jàpp. Démb démb la fiy góor dem fekk jigéen ci xew so di xuloog moom, loolu moo war a jeex. Xanaa nag fii ay góor Yàlla nekkuñu fi.
Joor, loolu tamit yéen la, parce que yéenay jël góor di ko dénk seen pochette naan kii buñ ko xasee ngeen ne bàyyi leen ko nii la mel, yéen la.
Loolu ma non, da ngay wax ñi koy def, da ngay wax ñi koy def.
Waaw, non.
Yooyu jigéen ñi koy def ak ñun ñi bokkuñu.
Voilà, jigéen ak voilà, maa ngi jégalu. Kon su ma nee yéen, maanaam jigéen ñi laay wax quoi, jigéenu sénégalais si laay wax. Voilà, ñoom ñoo ko def. Yéen a créé Inatime ak yebbi yebbeeg Inatime ba mu xewee ba léegi xuloo, xeex, dàggasante, waxante lu bon, ay góor yu ñàkk fayda di fa daje. Yebbi ku ko ci moytuwul ak Inatime, billaahi di nga takk sëy ci jour bi laa wax. Inatime bi doo ko ñam, fa lay sëy bi yem. Dem leen rek.
Rebel wàccal nag léegi.
Maa ngi wàcc man, bu leen yàkkam.
Voilà, comme bon, je vais un peu parler parce que voilà, dama war a dem jëli sama doom. Dior, na ngeen def yéen ñëpp, na ngeen def?
Eva.
Ça va? Voilà, comme voilà, l'injustice, injustice moom kenn du ko nangu, quelle que soit la forme. Pour nous, on se dit aujourd'hui, elle subit une forme d'injustice parce que sous le coup de la colère et tout, elle a été dire certaines choses parce que c'était son seul endroit où fu mu munoon moom wax li ko métti. C'est comme moi tey munoon naa am problème boo xamante ni su ma neexee dem ci Rox wala ma dem ci Dior Maas, tëjal sa micro. Ma expliquer ko foofu parce que aujourd'hui on a que les réseaux sociaux pour s'exprimer au fait. Ce n'est plus la justice, ce n'est plus la police, ce n'est plus à la gendarmerie. On n'a que les réseaux sociaux pour s'exprimer et ça, c'est la nouvelle génération, c'est normal. Donc voilà. Moi, ce que je conseillerais plutôt à Fatou, c'est de retirer sa plainte parce que doo gis jigéen bu nekk en position de faiblesse, complètement perdue, qui a perdu sa mère, qui a ses deux enfants, qui est toute seule. Pour moi, elle est seule. Elle se bat depuis 4 ans, 5 ans, d'après moi, les informations que j'ai reçues à travers d'autres sur les réseaux, à se plaindre de son mari et qui, avant, ñu demoon, ils étaient partis de rien du tout. Et c'est ça, souvent, l'ingratitude de nos hommes africains. Da ngeen di xëy doo leen am dara, sa jabar di lay muñal, mu nga jël ko depuis mu nekkee xale, benn néeg, mu lay muñal, mu lay muñal ba Yàlla fekk si la. Yàlla nag su la fekk si nga fàtte seen démb, fàtte yépp, am sa oto bu tooy, am sa lépp lu baax, nga bëgg nag delluwaat si yeneen génération xale, fàtte tout ce que tu as construit et il ne pense pas aux enfants et c'est ça qui est malheureux. Moi, tout ce que je peux demander à Fatou Ndiaye, c'est de retirer sa plainte et de comprendre que c'est une fille toute seule, sans sa mère, perdue avec ses deux enfants, abandonnée, moi je dirais abandonnée par son mari. Donc mu jàppale ko mu retirer plainte bi parce que plainte su amuloon, defe naa ñun ñëpp duñ si jóg di wax. Plainte def si am, ñun aussi on est venu donner main forte à une fille battue parce qu'on l'a battue le même jour. Elle a montré les preuves à travers peut-être beneen réseau boo xam ni am na ñu si d'accord ak ñu si d'accord. Loolu peu importe, nous tous on est sur les réseaux sociaux. Ñu bëgg a Rox bëgg ñu nu Rox, ñu bëgg Dior bëgg ñu nu Dior, ñu bëgg Adamo, ainsi de suite. Je vais pas continuer à insister sur les noms. C'est comme ça, c'est les réseaux sociaux, chacun a ses abonnés, chacun a ses fans. Te fu nit xalaatee mun nga fa am justice, da nga fay dem. Tey par exemple suñu demoon ñu tëj xale bu jigéen bi, ñun ñii ñëpp nekk ci réseau bi duñ ko nangu, duñ ko nangu. Donc li ñu mën a ñaan rek mooy ñu ñaanaat suñu raq muy Faatu, ñoom ñëpp, voilà, ñu ñaanaat ko rek mu delloo ci xelam, mu retirer plainte am, bu xam ni beneen moroomam xale bu jigéen la boo xam ne bi muy neex ne àndoon nag nit ki sëyoon ñunu, Yàlla def na tey sëy nekkatul seen diggante, mu baal ko rek te Yàlla tax et puis on passe à autre chose. Plainte su amuloon kenn suñu du ñëw ci réseaux sociaux yi di wax. Plainte nag dafa am kii ñàkk yaay amul moyen, ku ñu wax ni amoon na moyen mu dem seeti sax médecin pour def ay examen pour mun leen porter plainte. Elle est perdue, elle a deux enfants sous les bras, on sait pas, on veut même pas savoir sax son intimité ni sa vie privée. Ñun lu ñu bëgg rek mooy elle a été battue, agressée, c'est ce qu'on nous a montré. Su amoon moyen wala mu am ay kii yu ko taxawu tey, xëy na dem ñenu defi seen ay examen, seen ay kii ba yónnee seen kii dem porter plainte frère ki ko dóor ak même ex jëkkër ji. Tey si toi tu es une star et que tu ne t'occupes pas de tes enfants ou peut-être de ton ex-femme ou tu ne la respectes pas, mais les gens ne vont pas te respecter. Comment veux-tu qu'on te respecte? On écoutait certes tes chansons et tout ça, on est tous sénégalais, on s'entraide et tout, mais si on voit comment cette pauvre fille était mariée dans votre famille, mu jëkki saay aussi ñu gis nan ngeen ko traité, yéeg si ay réseaux sociaux di wax si ay kilifa. Man pour man sax ay mag yu jigéen waruñu sax dugg si ay réseaux di wax di dénigrer une femme, parce que pour man ëllëg yow tamit da ngay yor sa doom te sa doom mën na dem sëyi feneen, lii dal ko. Ñun ñëpp ñi nekk ay jigéen dañoo uuf njaboot te ku nekk si ñun ñaan na Yàlla nga am doom bu jigéen boo xam ne su demee sëyi fenn, Yàlla rek a xam, Yàlla moo ñu yor ñun ñëpp. Ba dama bëgg sénégalais ñu delloo si seen xel si Yàlla. Suñ ko defee rek ku nekk dina dawal yërmande, mais suñu ñàkkee delloo suñu xel si Yàlla, jaamu ko rek, yërmande du am. Te góor yi tey, la majeure partie des hommes africains, parce que man du ma stigmatiser rek, hommes africains yépp la nag, ñi si gën a bëri ñoo mën a toroxal jigéen, toroxal jigéen bi moo ëpp.
Ba mu des man, ba mu des man, ba mu des man.
Non, am nañu Exceptionnel, am nañu baax, am nañu exceptionnel, mais ñun nag injustice nag la ñuy xeex te liñ fi gis moom injustice la pour le moment.
préciser.
Mais comme li ma wax rek, ñoo ngi ñaan suñu raq mu retirer plainte, moom mu delloo si xelam. Elle a son chemin, elle est en train de parcourir, elle a un bon parcours, elle est en train de le faire, on la soutient, kenn bañu ko, mu continuer si parcours am, mu li muy def mu def ko, mu bàyyi ki nga xamante ni moom elle doit reprendre tout à zéro, mu reprendre tout à zéro. Ñun loolu rek la ñuy ñaan. Et puis xayru na ñëpp yegg si jàmm, ngeen baal ma.
Man de sama doom bu jigéen de xam naa bu sëy jee njëkke bu ko gaal wala njëkke bu ko tooñ wala goro bu ko tooñ ay hey.
Parce que sa biir kër ga dootoo ko
Yaay joor, yaay joor.
Sànni benn kàddu.
Looloo tax man bëgguma takk sa doom, yaay joor, yaay joor.
Man xaw ma kan de, man de samay doom moom.
Siyaar naa leen ci loolu nekk.
Man Seen tante bi di sëy ak seen baay rek, bu leen defee lu mu leen warul def, ma taal oto dem fekk ko fa.
Salaamaaleykum.
Tata
Fay yow.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee. Man dama bëgg a siif nag quoi, ngeen may ma tuuti rek ma am lu ma sànni.
Rek ma wàcc.
Parce que tu sais la femme là, Jaara, balaa dara di xew dama koy masawu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dafa may ko xolu muñ. Man en tant que góor, li dal Jaara nii man dal na ma, mais jigéen moom ko def, comprendre nga. Famille am dañoo tourné di ma xeex, di def lépp, mais man li ce qui m'étonne, xam nga mooy lan? Mooy pourquoi ay sëru Jaara yi nga xam ne ay jigéen lañ, ñoom au lieu ñu wax ak seen frère wax ko dëgg, mais ñu tourné di xeex Jaara. Ça montre nettement que ni bëgguñu Jaara. Jaara nag, yow bu fekkee da nga nekk ci kër boo xamante ni kenn bëggu la foofu, soo fay jël sa temps am fa njaboot, jël fa bëgg fa jël sa temps, da ngay tardeel sa bopp. Parce que même su fekkee Bas retourné waat na ak yow tamit, sa sœur yi dañuy defaat pexe pour yàqaat ko. Ñoom bëgguñu la. Yow da nga war a xool sa bopp, nga concentré wu say doom, concentré wu sa avenir. Waaw, man loolu laa lay conseillé, parce que man loolu bi ma dalee, ma xam ne peut-être ki ma nekkaloon.
Oui ma Tata Rema, Tata Rema.
Man de.